Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
السلام عليكم ورحمة الله. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من استعاذ بالله فأعيذوه، ومن سأل بالله فأعطوه، ومن دعاكم فأجيبوه، ومن صنع إليكم معروفا فكافئوه، فإن لم تجدوا ما تكافئونه فادعوا له حتى تروا أنكم قد كافأتموه. رواه أبو داود. Dear guests, we are very happy to receive you again in this Hafla's day like every year. Here is another hadith from the Prophet Muhammad. May Allah peace and blessings be upon him. On the authority of Abdullah ibn Umar, may God be pleased with them both. He said, the Messenger of God, may God's prayers and peace be upon him, said, whoever seeks refuge in God, seek refuge with him. And whoever asks for God, give him. And whoever calls you, answer him. And whoever does you a favor, reward him. You see that you have rewarded him, narrated by Abu Dawood. May Allah bless us and put all of us in the right way. Thank you again. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, jërëjëf ci ànd ak nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه،